Chers internautes de Lou'Bess TV, comme ni ñu koy defee saa su ne avec suñu émission dénommée À la découverte, tey ñu am honneur ak plaisir dalal fi ki nga xamante ni moom mooy Gora Niang, ñu gën ko xam ci Gora Mbaxal. Donc dinañ waxtaan ak moom sur la situation politique ak concept bi nga xamante ni ñoom ñi ngi koy développé fële ci Géejawaay, mu tudd Lat Diop ou rien. Gora, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Xam nga, di julli ci Baay Laay alayhi wa salaam, di ñaanal xalifa général des Layènes Mamadou Makhtar Laye, di koy ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam, ba mu téye ndono lu yàgg. Di siyaar nag Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen ba chrétien bi yëpp, di wax Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal. Aziz, maa ngi lay fay di la siyaar.
Merci Gora. Donc ñun tamit ñu ngi ziar la xalif Doudou Makhtar, Yàlla bàyyi ko fii ak axlu bayti rasul bi yëpp, di ziar ñëpp, di ñaan jàmm, Yàlla na fi yàgg. Alors Gora, avant que ñuy démarrer waxtaan yi, ku ni Gora Niang Cambérène mën nga réer, mais ku ni Gora Mbaxal mën na retrouver wu. Gora Mbaxal bi, fu mu jógee d'abord?
Waaw Aziz, loolu dama siy sawar a tontu parce que surnom dafa am. Xam nga, boo tuddee Gora Niang, nga dem ba lay wooye Gora Mbaxal mu siiw. Kon loolu dogalu suñu borom la, parce que sama maam moo ma ko tuddee woon. Xam nga, ki jur sama pap muy mère Oumy Lo, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ki àjjana, moo ko doon tooñee ba Yàlla def affaire bi siiw. Noonu la demee daal.
D'accord, kon pour ñi nga xamante ni xamuñu noo bi fi mu jógee, maamam moom moo ko tuddee woon Gora Mbaxal, ba tey Yàlla def Cambérène boo nee Gora Mbaxal rek ñëpp dem si moom. Alors Gora, ñu gis jamono bi ni dëkk bi di yëngu. Avant ñuy ñëw loolu sax, ma Gora Niang moom, Gora Mbaxal, si lan lay yëngu d'abord?
Waaw, je suis un agent de l'ONAS. Xam nga, di liggéey direction LONASE bu mag ba pare, ensuite doon militant wu Lat Diop, di ko jàppale si lépp côté, muy politique ak lu dul politique, parce que dem na ba deret jaxasoo nu mag moom. Xam nga, nekkatul politique daal, muy doon sama grand, di sama pap, di sama lépp, ma bàyyil ko ak sama lépp, moom it mu nangu loolu. Kon man daal maa ngi noonu.
D'accord, donc nga wax benn aspect bu am importance, dañ fay toog taxaw seetlu, muy politique. Gora, ñu xamoon ko mu nekkoon benn jeune bu actif ci wàllu politique fii ci Cambérène. À un moment donné mu def benn transition. Lu waral transition boobu, dem ba Guédiawaye di fa politique?
Waaw, parce que xam nga, àdduna boo ci nekkee, xam nga, bëgg dem fu sori, da ngay ànd ak kuy dem. Xam nga, man dama gis Lat Diop, ñu boole ma ak moom. Bi ma boole moom, parce que man 2014 laa nekkoon ci Alioune Sall di jàppale ñoom Khalifa, ñoom Pafa laa doon jàppale. Te ba si yàgg, xam nga, politique, gars yi ñoom dañuy dëddal seen boor rek, bàyyi la sa côté. Man nag, bi ma demee ba xam ne ñii li ñu am, Yàlla dimbali ne ma, maa leen ko may, man du ma dëggal sama bopp. Ma dëggalee sama bopp, ñu boole ma ak Lat Diop. Enfin 2018 ñu boole ma ak Lat Diop, ma dem bureau, ñu toog, ñu waxtaan, ma xam ne mënal naa ko dara, moom it mu xam ne mënal na ma dara. Te bis bi may jëkk rencontré ak moom, daf ma wax, jàngal ma àdduna ci benn jour, teg te ma wax ma ni ma boo bëggee ànd yàgg, bul teg nit lu mu manul, bu mu la teg lu mu manul, loolu ànd yàgg. Ma xam ni kii du politicien yi gars yi di def, kii acteur de développement la. Ma xam ni man si loolu lay yëngu, ma xam ni ñun ñaar mën nañ ànd. Loolu daal moo ma booleeg moom, ma nekk di yëngu si politique. Noonu la demee.
Léegi ñu bëri si dañ taxaw seetlu daan ni Gora dafa xepp waa Cambérène, moom moo tax mu dem Guédiawaye di fa politique. Lan nga si mën a tontu?
Non, tout sauf ça, tout sauf ça. Xam nga, àdduna boo si nekkee, ñëpp ni la lii yow la, ñëpp naan la maire, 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 wàcc na la. Sa Cambérène fu ma tourné naan ma monsieur le maire, monsieur le maire, monsieur le maire, parce que dama teg ay acte, acteur de développement la. Dama fi def lu nga xam ne gars yi doon nañ ko wax. Te man parcelle laa defee sama lépp. Man li ma am parcelle aw ma ko Cambérène si wàllu politique. Man parcelle laa defee lépp lépp. Man bi mu juddoo ba bi may xàmmee, parcelle laa defee sama lépp. Fa laa fooyee, def fa lépp, am fa ay xarit, am fay doomu ndey. Xam nga, presque lépp fa fenn fa laa dëkk. Xam nga, kon Cambérène du question loolu quoi. Man dama am beneen vision Pour indi sama dëkk, jëli indi sama dëkk, defar sama dëkk. En tant que li nit ñi di wax ni man duggul sama bopp sax, dégguma ko sax.
Waaw, comme ni mu ko waxee saa su ne, parce que Cambérène dafa am ay réalité, am également ñoo xamante ni dañu intéressé aussi moom sa personnalité, moom moo tax amaana ñuy wax loolu. Et que kon ñun ñëpp tey war nañ mën a jàpp ni moom dafa génn pour uti indi Cambérène. Alors ñun tudd nga Lat Diop, donc ñu bëri xam ko ci langum politique également, muy xëccoo mairie bu Guédiawaye. Donc Lat Diop, sa personnalité, est-ce que mën nga ñu ko décrire?
Non, bien sûr, bien sûr, parce que Yàlla sax boo koy jaamu da nga ko war a xam. Man Lat Diop dama ko xam. Lat dama ko xam parce que tamit nit ku nga xam ni day def développement, day def social, lu ne mu koy def, éducation mu dugg ci, sport mu dugg ci, di def ay actes yoo nga xam ni du politique. Parce que maire bi ñu koy wax ay 6 mois, 3 mois fii, gars yi la ñuy dugg di wax dama bëgg a doon monsieur le maire. Mais Lat Diop daa doon maire avant moo ñu koy wax yaay falu.
Dafa mais yow jàpp nga ni Lat Diop moom mooy falu?
Non, loolu kenn waxatu ko, biti la fanaan. Waaw, coow li léegi mu leer, même pas 2 jours, 3 jours, coow li léegi mu leer. Ndam mu ngi xeeñ. Ndam xeeñ na ba pare. Gars yi tamit am na loo xam nit moo koy liggéey. Lat dëgg fa liggéey, du ñun ñii sunu visage wala sunu liggéey. Lat dafa liggéey lu mu doonee maire. Parce que Lat dépassé na maire, fonction yi mu yor nii moo raw maire. Mais tey bu demee ba ñun ñu bëgg ko jox maire parce que bëgg a dimbali au niveau de Golf Sud. Da ngay dem unité 1 wala nga dem unité 2, ñun la ñun xamuñu maire. Ñun sant nu suñu bopp ba xam Parcelle lan bokk, Moussa Sy wala Aïda Sow wala nangam. Xam nga da ngay dégg loolu. C'est bien, ay Aïda Sow Diawar def nañ fa, mais gars yi gën nañ bëgg lu raw loolu. Moo tax Lat Diop ñëw bëgg comme lu bees TV nii, Lat day indi lu bees au niveau de Golf Sud, waaw.
Donc Lat day indi lu bees au niveau de Golf Sud, comme ni mu ko waxee saa su ne. Alors Gora, ñu gis ni am na benn concept boo xamante ni yéen a ngi ko teg depuis un moment pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy seen candidat. Ñu koy gis un peu partout, muy Lat Diop ou rien. Loolu, idée bi fu mu jógee?
Waaw, idée bi c'est juste d'ici 6 mois ba 7 mois ci ginnaaw, Guédiawaye dafa amoon xëccoo ci parti bi. Xam nga ministre de la jeunesse dafa doon xëccoo ni dafa bëgg doon maire te am na ci droit. Yaa ngi dégg, te parti bi la. Alioune Sall mooy coordinateur Benno Bokk Yaakaar bu Guédiawaye, moom moo war a décider wala mu wax ku muy àndal. Waxul woon Lat Diop, nit ñi bëggal ko seen bopp, safoo xam ni kii bu doonee maire dinañ gis suñu bopp. Yaa ngi dégg, affaire bi amoon tiraillement. Bi mu amee tiraillement, ñun ñu jël suñu matukaay, ñun ñi nga xam ñooy jeunesse bi nga xam ñoo engagé et dynamique, xam li xew ci dëkk bi, xam lan moo fi am, ñu def suñuy slogan, def suñuy t-shirt, def suñuy lépp, ni leen Lat Diop ou rien. Bu dee bu dul Lat Diop, mairie bi dañ koy tëj. Ñun loolu lañ waxoon te pare woon nan, parce que dañ xam ni keneen ku fi toog da ñuy gën a sonal. Moo taxoon ñu jël suñu slogan génne Lat Diop ou rien, te ba tey ñu ngi ci dëggal suñu bopp. Fii ba le 23, banque passé wu la à 18h, 19h, Lat Diop ou rien bi mooy dem. Waaw, incha Allah.
Waaw, ñu gis ni ci côté même emploi des jeunes, d'après li ñu wax, que ni Lat Diop def na ci ay jéego yu am solo. Donc yow mi nga xamante ni nekk nga côté Lat Diop, yan réalisation la war a la def au niveau de Guédiawaye ban war ko mën a jox maire bi yow tamit?
Non, Lat Diop li mu def ci réalisation bari na. Lat Diop, hôpital yi nekk Guédiawaye foofu, dispensaire yeeg golf, au niveau de golf yeeg dispensaire yeeg, xam nga kii yooyu, ay ambulance, échographie, machine, lu ne mu may leen ko. Dalal Jàmm di hôpital bi gën a mag au niveau de Guédiawaye, ku fa dugg joxe fa ay millions, jëndal leen ay matériel, jox leen lu ne, jàppale leen ah.
Mais loolu, est-ce que yaakaaroo ni responsabilité sociétale bi nga xamante ni moom dafa yor, par exemple naan LONASE, te sax dinañ ñëwaat ci LONASE bi, est-ce que lu yaakaaroo ni fonds yi fa lay jógee?
Non, xool lii, gars yi seen yaakaar, bu dee yaakaar la rek ngeen am, nan ki génne foofu. Parce que ku nga xam ne avant moo doon LONASE, avant moo nekk LONASE, def na Géejawaay lu raw loolu. Yàlla dimbali ko mu nekk LONASE, lu mu am ñëw bokk ko ak yéen, lu mu li loolu liggéeyam la. Muy liggéey lu muy liggéey, fàttewul dëkkam, fàttewul or dëkkam. Kooku tamit maire Sénégal looloo mën a dimbali si li ngay liggéey, si ngay jaamoo Yàlla. Li muy liggéey da siy jaamu Yàlla. Lat Diop li mu def ak li mu réalisé, bu mën toog fii di ko wax parce que dafa bari.
Te programme bi mu teg dafa riche. Programme bi mu teg dafa riche.
Bon, programme boobu moom, xam naa ni ak Lou'Bess TV dinañ seeti Lat Diop pour jéem si échanger ak moom. Alors Gora, dañuy ñëwaat ñu xool Géejawaay dafa xaw a yëngu jamono ji. Amoon xëccoo ba Yàlla def Lat Diop tendance yi moom lañ wane déjà. Am benn leader bu fa jaar temps yi jaxase Géejawaay ba ñuy ànd ak Lat Diop sax déjà nelawatun, muy Ousmane Sonko. Donc événement boobu yow yaa ngi fa woon, nan la demee en fait?
Non, yëngalul Géejawaay sax, yëngalul Géejawaay.
Ah mais loolu la internet yi, loolu la site internet yi binda.
Waaw, parce que dañ bëgg jaay seen kii moo tax. Seen émission lañ bëgg jaay wala seen site ma lañ bëgg jaay moo tax ñu yaakaar ni yëngal Ousmane Sonko du kul yëngal Géejawaay. Nit ku nga xam ni fu mu nekk fitna moo fa am, loolu baaxul si dëkk.
Mais li mu wax si Lat Diop, ah peut-être nit ñi mën nañ ko nangu, nee na bu doonee président moom day tëj Lat Diop ak Alioune Sall.
Mais xanaa président kaso lay doon? Ousmane Sonko xanaa président 100 mètres lay doon bay tëj Lat Diop? Yow yaa ngi si benn dossier, ah dossier bi ñu la yow da nga violé jigéen, nit ñi di ko xool koro bi nga waree wuyu ji tàppet ak ruq-ruqaan bëgg Sénégalais yi wala indi seytaane, indi fitna, yee fitna, di wiiri ay kon jaar université di yëngal foofu, woo Sénégal, sàccaloo nit ñi, dugg ci Auchan yi, yàq Auchan yi, Total yi, yëngal Sénégal.
Mais ku la wax Ousmane Sonko moom moo yàq Total?
Ousmane Sonko moo sàccaloo Sénégalais yi, moo dugg ci Total yi, moo defloo nit
Non mais est-ce que yaakaaroon ni Sénégalais yi dañ xiif moment boobu, sonn mar? Parce que boo xoolee ñii doon dugg ci Auchan yëpp dañ doon ut luñ dundee. Est-ce que yaakaaroo woon ni loolu la?
Kon xiif am na fi.
Non mais am na fi.
Non, man manuma dégg loolu.
Lu tax Gora mënoo dégg
Parce que yow da ngay gis fii kër goo dugg di nga lekk. Problème boo am nit may ma 100 francs, may ma 200, lekk loolu na la nga suur. Ousmane Sonko moo bëgg fitna ak di sàccaloo nit ñi. Ousmane Sonko sàcc la. Xam nga li ma la wax, nit ku baaxul la.
Mais yow li nga ne Ousmane Sonko sàcc la, loolu foo ko teg, Gora? Parce que Ousmane Sonko, parce que boo xoolee ndaw ñi moom lan àndal jamono ji may wax ak yow.
Waaw, ndaw ñi ne loolu yomb, ndaw ñi mën lan àndal, loolu dafa yomb. Ñëw ndaw ñi mën lan àndal, na wane preuve. Ku nga xam ne doonoo benn directeur, yow yoroo dara, nee nga fonctionnaire ga, yow yoroo benn nombal tànk, yoroo dara.
Non, yoru ko nii, mais yoroon na ay ndombal tànk.
Waaw, limal ma ndombal tànk.
Député la tamit.
Waaw, bàyyi ma nga may député, ay député yi nga may wax, doo ma nombal tànk, ay DG, ay directeur wala société yu mag Sénégal mu am lu mu fa doon, mais ay député nga may wax, loolu daa yàgg. Loolu yàggul. Ousmane Sonko sàcc la. Ousmane Sonko baaxul ci société.
Mais Ousmane Sonko, d'après sortie yi mu def yëpp, ñi mu doon jàngalool yëpp, ay ñoom Alioune Sall ak ñoom ñi si des, ñoom ñëpp moom moo nekkoon seen doyen, maanaam moo leen ëpp xam-xam, ëpp leen niveau.
Non, ëppul kenn niveau. Nit ñi romb nañ ko. Gis nga, oto du koor na ki nekk ci ginnaawam. Oto du koor na ki nekk ci ginnaaw ki nekk ci kanamam. Li tax Ousmane Sonko di rappi rappi wala di jéem a jalousie di merci Lat Diop, Yàlla moo dogal. Xam nga ku ne sa tuur dina ñëw. Lat Diop tuuram la ko Yàlla dog. Bi mu ko dogalee, mënoon na jël xaalis bi dugal feneen wala nang wala kii day liggéey. Te lu mu liggéey indi ko ci société bi, nit ñi gis. Lat Diop foo tourné dinaa la borom social. Da ngay dem di campagne Lat Diop, ñu la jaru nga fiy dugg parce que fii moo ko ne Lat Diop nanga moom moo faj sama yaay wala moo joxe sama lii, moo joxe ambulance fii koroog bi may accoucher, ma moo ma oto moo ma yóbbu wala ambulance am bii moom laa yéeg wala nangama. Xam nga ñooñu la société bi sénégalais soxla, parce que ñooñu dinañ doxal dëkk bi. Mais Ousmane Sonko, sa première sortie taal dëkk, deuxième sortie nga violé nit, troisième sortie ngay menacer ay nit su ma doonee président.
Foo teg ba ni Ousmane Sonko dafa violé nit? Loolu preuve génnagul, dara amagul.
Loolu preuve génnagul.
Est-ce que du da ngaa far moom moo tax ngay waxee noonu?
Non, bu doon man su ma Ousmane du far, lu ñëpp ni fàng kenn du ko jeex.
Alors dañuy ñëw un tout petit peu si par rapport ak mobilisation bu mag bi nga def keroog. Donc pour soutenir kii sa candidat Lat Diop. Mu nekk vraiment mobilisation bu xamante ni am na réussite à 100%. Gora, avant tout, moyen fa mu jógee?
Du moyen Sénégal, c'est gars yi ñoo.
Non, mais Gora am, est-ce que jëndoo leen nit ñi?
Barki Seydina Limaamu Laay, billaay wallaay, micro laay wax, joxuma nit dërëm. Joxu man, yoruma xaalis bu ma joxe. Ndaw laa, damay liggéey di tutur yor sama njaboot. Kon yoruma lu may jox ay nit. Man dama ko fa liggéey. Aziz, xam nga ma xam. Aziz, xam nga ma ma xam. Su ma waxul dëgg wala su may wax dëgg, xam nga man dama saafoo nit ñi avant politique. Man du politique moo may def ni may def, politique du ma def ni may def. Man xam nga man dama am nit ñi avant politique. Barki démb Njaay dama doon nuyoo si, te loolu Aziz, loolu day dara. Loolu day mobilisation. Man loolu nu mu demee la.
Alors
benn journée ñu ni comme maanaam laat dafa war a ñëw.
Frontière unité 5 expliqué man leen Lat Diop fu muy ñëw du day du yomb. Ousmane Sonko bu doon ñëw tey fii sax du am lool. Man mi rek xool ma Ousmane Sonko si dara.
Mais Gora, yow, on dirait que da nga xeeb Ousmane Sonko.
Du.
Parce que est-ce que Ousmane Sonko tiitalu leen ba saa yoo leen waxee tudd ko?
Man su ma Ousmane Sonko su ma koy dégg, man def damay su ma koy dégg sax du ma yëg ni moom am na, existé na, parce que kooku du nit ku baax. Tiital Lat Diop la. Lat Diop kooku gaynde la day ay yii nii. Ousmane Sonko dafa laal laalaake, laal na Macky Sall, ñu naan jig na ko ak jigu ko, Aline Sall ñu naan jig na ko ak jig na ko, mais saraxam la laal. Nit di nga def def ba làmba loo warul ni lii moom ma ko mu ngi doog a laal li mu war a laal, saraxam muy Lat Diop. Mook Lat Diop ñoo jàngandoo, bokk nan benn yoon lu dul ñaari yoon, xamante nan. Lat Diop du ñeexu ñebe kenn. Lat Diop du ñeexu ñebe kenn.
Mais comme ni ma ko waxee Alors Alors balaa ñuy tëj suñu émission, mënuñu avancer te duñ wax li nga xamante ni moom mooy situation politique bu Cambérène.
DG.
Noo ko gisee d'abord?
Non, politique gu Cambérène andiwu ma fi quoi, franchement.
Mais yow en tant que ku dëkk Cambérène, mais war nga gis sa gis-gis, tendance yi ak lan nga ñu si mën a jox.
Non, du ma si wax dara.
Mais lu tax mënoo ci wax, Gora?
Non, dama tolloo.
Dafa mel ni kon li gars yi di wax dëgg la, ah, da nga xeeb Cambérène pour mën a doxal say business.
Non, xeebu ma leen politique gu Cambérène. Yow xam nga ma xam. Loo si wax nit mere la. Loo wax ñu ni dafa bëgg lii wala dafa bëgg place. Man soxlawu ma dara fi, Seydina Issa rek doy na ma. Bi ma juddoo si roo walaay Issa ak Limaamul Mahdiw laa doyal.
Alayhi wa salaam.
Foofu laa am lépp. Man wëratuma dara. Cambérène wàccel nan ma lépp, dimbali nan ma si lépp. Yow xam nga rigole yi ne fii si tali bi, ñi ko si def, man si laa bokk. Chaque 15 jours ñuy bale tali bi, si laa bokk. Loolu maire defu ko. Am de développement, jël ay ceeb wala jël ay suukar wala dimbali ay nit ku am dara, manifestation wala ngénte wala dara, ma jël baas wala ma jël nangam def ko. Kon man def naa lu maire deful. Kon tey ay Cambérène bëgg na fi lii wala bëgg na fi laa, loolu ñoruma. Xam nga comme nee nañ comme Cambérène booloo na doon def candidat unique, ñun loolu waroon nañ si waroon na nekk lu nga xam ni mu jaar maanaam comme ni ko Olof Njaay di waxee, ñenn ñi bañ a génnaat di boycotté wala nangam. Nan respecté dëkk bi, dëkku Seydina Issa bi. Yàlla kilifa dafa am, ko amul kilifa da ngay neex ba ma.
Mais Gora, da nga ne woon doo wax ci politique de. Mais Mais mën nga gën a ñëw si loolu.
Non, waxuma, non, dama lay wax. Non, du ma si dugg. Non, dama lay expliquer comme li nga wax rek. Ma boros la si loolu. Parce que da nga ni comme da nga xeeb waa Cambérène.
Waaw, parce que du ñun lu ñuy wax, mais li nit ñi
Non, parole boobu sax man. Du lu ma neex quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Lu ma neex parce que xam nga tollu man dama yor.
Parce que c'est une occasion pour ñi koy wax nga mën leen xamal ni.
Non, du ma tontu nit. Du ma tontu nekkuma fi di tontonte ak ay nit si Cambérène. Ku ma wax lu bon baal naa la, ku ma wax lu baax gërëm naa la. Waaw, tontondoo ma ak kenn, andiwu ma ak problème ak kenn. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màgge, fii laa amee lépp. Yaa ngi dégg, te ñaan naa Yàlla am fi kër. Mais man Lat Diop laay jàppale, Lat Diop laa xam, moom laa gis, moom laa am. Keneen ku am leneen jëlal. Lat Diop ou rien. Maa ngi ñaan Yàlla Lat Diop jël mairie Golf, Aline Sall jël au niveau de fële ville Guédiawaye, le reste tant pis.
Gora, ñu ngi lay jaajëfal. Donc maa ngi nuyu tout le monde, donc di la bàyyi nga tàggatoo.
Aw Aziz, damay rafetlu émission bi, di wax Lou'Bess TV, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, Yàlla jàppaleen, parce que émission bu neex la, rafetlu naa ko. Xam nga, di gërëm nag sama papa bu baax, di sant sama yaay ak sama waa kër, samay dëkkandoo Kawsara bi yëpp, Cambérène bi maa leen sant, waa Parcelles tamit aw ma seen fay, Ibou Sall, Pape Sall, Baye Talla, ñoom Waali, xam nga ñooñ dan ma taxaw, ay ñoom Cheikh Omar Mbaye, xam nga ñoom Albouri Majum, xam nga gars yëpp, les jeunes filles de Lat Diop, les jeunes filles de Lat Diop, maa ngi gërëm ñëpp, ku ma limu dama jum. Lat Diop mention spéciale, parce que tey nu ma mel Lat Diop la, lu ma am Lat Diop la, fu ma tourné ba nit ñi di ma wax Lat Diop la. Kon Lat aw ma sa fay, maa ngi koy ñaanal fi ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla eggalee. Xam nga nit booy ànd ak moom, boo koy wax sa soxla danaan intérêt tax, mais man soxla nit ñi rek laa koy wax. Man sama soxla maa ngi koy dimbalee sama bopp te mu ma siy jàppale li mu man. Kon Lat Diop le 23, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy, ndam bu ko jig, parce que kooku da ko mérité. Lu mu am du sens, mérite la. Lat Diop ou rien, Lat Diop kese. Sortez vos leaders. Ñi am leader nañu génn te bañ a xasse. Leader yi nañu génn, ñu def preuve, ñu xool ku ne teg sa bilan.
Waaw, man loolu daal laay wax, di tàggatoo, di rafetlu nag émission bi bu baax, di jéggalu. Xam nga rek yow moom sama waay nga, émission bi neex na, di nuyu sa caméraman yi, xam nga, di leen ziar. Waaw, fi may tëjee mooy Lat Diop ou rien.
Waaw, comme gars yi ni mu ko waxee, Lat Diop ou rien, ñu ngi leen di jox rendez-vous prochainement à la découverte ak beneen concept.